Ma présenté wu, c'est El Modou Gueye, correspondant national de presse, mais également administrateur du site senactu.net. Waaw, président Bougane, xam naa ne jotuñu protocole d'interview, moo tax xam na.
Maa ko bëggee noonu.
Voilà, kon.
Poser question bu la neex.
Voilà, très bien. Fi may njëkkee mooy fi nga mujjee à Thiès bu muy semaine passée. Di la féliciter d'abord pour réussite bi nga am foofu, mais bàyyi nga fa polémique, mooy ci mbiru mburu ak soow bi ak poñse bi, parce que bi nga waxee ne yéenewoo Sénégal ñuy reere poñse, parce que ku reere poñse mooy sa ndey liggéeyul. Quand même am na ñoo xam ne dañ jàpp ne da nga leen stigmatiser. Est-ce que dem bu doon tey di nga waxewaat noonu, ndax jàppoo ne foofu def nga benn erreur de communication? Beneen bi ci topp mooy ci wàllu boobu day refléter li ñuy wax pouvoir d'achat sénégalais yi, nga xam ne dafa dégradé wul, ñëpp xam nañ ko. Ñu bëri benn repas wala ñaar la ñuy jël par jour. Yow tey ci sa programme bi nga xam ne décliné woon nga ko ci 2012, am na loo ci andi woon, ndax mën nga dellu si sur le plan social, yow boo jëlee réew mi, bu réew mi tegoo sa loxo en 2024, pour redresser la barre ba sénégalais yi retrouver waat li nga xam ne moom mooy jëm ci seen niveau de vie bu gën a élevé, lan nga ci fas yéene def? Merci beaucoup.
Jërëjëf El Modou. Damay xanaa wax naa ko, dama ciy dellu si waat rek. Dama ne Wolof Njaay moo ne borom ndey ju liggéey bu naree fande dibi lay reere. Ma ne man yéene naa Sénégal méchoui, yéenewuma Sénégal poñse. Borom ndey ju liggéey kon, de manière très claire, bu naree fande du reere poñse. Li ma wax lu leer la, waaye il faut les comprendre, parce que xam nga Thiès, Thiès, y a rien à dire, parce que Thiès, on a réuni 20 000 personnes. Kon amuñu dara lu ñu wax. Mbooloo mii fi taxaw, kenn joxu leen xaalis. Mbooloo mii fi taxaw, kenn forcé wu leen t-shirt. Mbooloo mii fi taxaw, amu ci kenn ci ñoom koo xam ne dugg na ci kaar ñu jox ko sandwich. Ay gor ñu ngi nii. Kon man ñii laay waxal. Xam nga suñu borom sax dafay wax, suñu borom dafa dem ba ne man su may wax borom xel yi lay waxal, ulil albab, borom xel yi lay waxal. Kon man borom xel yi lay waxal, waxkat yi waxuma ak ñoom. Li ma gëm nag man ci liy defar Sénégal, ni ko El Modou laaje, xam nga El Modou, bu ñu nekkee ci réew moo xam ne dañoo gëmloo ndaw ñi ne leen xaalis kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Man gëwuma loolu. Jikko yooyu moo yàq Sénégal. Jikkoy politiciens yooyu ñoom ñoo nërmel Sénégal. Loolu lañ fi bëgg a jëlee. Li ñu bëgg, El Modou, mooy fexe ba sénégalais bi ci boppam, li Serigne Cheikh Al Maktoum doon wax, mu ne la démocratie, c'est pas le fait de voter, c'est de permettre aux Sénégalais de vivre dans la dignité et dans la décence. Man suma yéene mooy fexe ba sénégalais bi bu xiifee mun a lekk, bu feebaree mun a faju, waaye tamit bu liggéeyee ci ñaqu bakkan, ci ñaqam, mu mun a teral njabootam. Sénégal rek ngay gis, El Modou, nit di liggéey di ñaq di torox, nit di ñaq di walakaana, waaye nit di lijjanti, di politique, di wuruj, di njuuj njaaj, di mos di dem. Loolu mooy jeex Sénégal. Loolu mooy man lu ma gëm. Waaw, parce que nag xaalisu Sénégal, El Modou, Sénégal ñàkkul xaalis, Sénégal am na xaalis. Booy yi bi ñu génnee sànni ay xeer ci mbedd mi, 450 milliards lañ leen daggal. Réew mu amul xaalis sañu 150 milliards at mu nekk ne dañ koy jox gone yi. Réew mu amul xaalis sañu. Kon bu ñu naxante, bu ñu wax sénégalais yi ne réew mi amul xaalis ba pare ngay jënd avion 60 milliards, munoo wax réew mi amul xaalis jënd oto 1 milliard. Man Bougane Gueye, 4x4 yi ma yor suma alal la jar, jarul nekkul alalu réew mi. Te ku nekk xam na ne man lu ma am suma ñàkk bi moo ma ko may. Te li ma gëm mooy sénégalais yii jot nañu yërëm leen, jot nañu dimbali leen.
Dama lay jox rek benn exemple, El Modou. Regarde la région, le département de Ranérou. Ça fait 15 000 hectares. Xam nga ñaata yoon la Dakar? Ranérou mat na 27 fois Dakar. Ranérou, benn médecin moo fa nekk, benn. Bu nit feebaree, gën caa néew dina daw 300 kilomètres, soit mu ñëw Touba wala mu dem Ndar pour mun a faj ki am jafe-jafe. Est-ce que vous trouvez ça normal? Et ci réew moomu la Macky Sall jënd avion 60 milliards. Ma ne yéen nag laay waxal, mbéjum kanam borom moo koy fajal bopp.